Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Gis nañ ànd gi nga xam ne yéen ko ànd ak Fall 94 Walf Sénégal, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Sunu analyse chronique yi nga xam ne nii yaakaar naa ne yéen a ngi ñuy topp saa su nekk ci waxtu wu nekk. Waaw, ba léegi rek ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ci bitim réew ba léegi rek, li nga xam ne ni mooy révélation bi nga xam dafa am, muy maanaam bombe bu explosé lañ ko mën a wax, ndax lii wax dëgg fa Yàlla bombe la, muy xew fële ci Dubaay. Réew lim nañ ci nag ay réew yu bari, ay réew yu baree bari lim nañ ko ci réew yoo xam ne ay doomu africain yi ñu ci bari dañuy dem Dubaay. Waaw, lu ci réew yu bari yu ci mel ni Burkina Faso, Cameroun, Côte d'Ivoire, Sénégal, bari na daal réew yu ci bari, ay Mali, yooyu yëpp. Te boo xoolee nag, wax dëgg fa Yàlla, man affaire bi man daf ma jëlee kaw daal, ndax mënuma imaginer maanaam réew yoo xam ne nii maanaam daanaka mën naa ni réew yi ñu ci tudd yëpp 100% musulman lañ. Wax dëgg Yàlla, réew mu ci nekk, waaw, 100% musulman yi ñoo fa nekk. Te vraiment ci diine lañ tënku. Te wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam ñu ngi sonn lool ci yar bi ci diine, côté bu nekk ñu ngi wax, ñu ngi def lépp. Waaw, kon nag buñ mënee jël réew yooyu tudd leen ci ñu seeni doomi réew ñu ci ëpp ñoo fa daan dem di def loolu, dafay doon loo xam dafay metti lool. Waaw, kon nag yaakaar naa ne kuy tiit, yaakaar naa ni war ngaa gën a tiit, ndax boo xoolee man moom li nga xam ne ni dama koy wax saa su nekk, yaakaar naa ni ñi nekk ci réewu naar yi xam nañ ko. Naar moom, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek, moom li muy wane ci kaw ak li nekk ci biir bokkul, déedéet. Wax dëgg Yàlla, li mu lay wan ci kaw nag mën naa rafet noonu lii lool lool, waaye li ne ci biir, wax dëgg fa Yàlla, moom baaxul moom vraiment. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek, parce que naar dafa mën a humilier. Waaw, naar daf lay profité di lay humilier. Bala mu lay humilier nag, da nga koy humilier ba pare, parce que am njëkkante la rek. Naar mooy li ma waxoon sama vidéo bu njëkk bi, gars yi di ko rafetlu, macha Allah, ni def nañ vidéo ci Dubaï, te wax dëgg Yàlla dérangé wul kenn ci image yi wala ci wax ji. Am ci ñoo xam wax dëgg Yàlla envoyé nañ audio di ñu wax loolu. Loolu dañ koy sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax xam nga am na ñoo xam ne nii bala ñuy wax ci dara faaw ñu wane ay preuve yoo xam ne, waaye daanaka mën naa ne jaru ko. Waaw, mën nga wane loo xam ne rek ci fa mu xewe, wax ji rek moo ci ëpp important. Am na ñoo xam ne nag image yi la ñuy soxla, audio yu vulgaire wala vidéo, kenn ku ci nekk nag ni nga ko bëggee. Waaye ñun daal nii rek lañ ko mën a wanee. Ñun xooluñ ci luñ ci am ci ay vues wala abonné, alhamdulilah, sant Yàlla, ñu xam ni loolu la quoi. Mais xooluñu ay vues yu bari yu ñu ci am pour wane ay vulgaire, pour vues yi di gën a, déedéet, noonu xooluñu loolu. Ñun dañuy jéem a maanaam defar. Kenn ku ci nekk côté bi nga nekk da nga caa war a góorgóorlu di defar, loolu rek lañ ci bëgg. Waaw, maanaam ñi nga xam ni naar, maanaam ñi nekk ci réewu naar yi di sénégalais yi, xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Naar dafa mën a humilier nit, maanaam naar dafa jàpp ne maanaam der bu ñuul du doon dara ci kanamam. Loolu moom parce que chaque jour, guddi ak bëccëg, réewu naar yi ci bari nag. Waaw, mënuma juger réewu naar yëpp, waaye fu mel ni Maroc ak yeneen réew yoo xam ne daanaka Mauritanie, dañuy torturer ay nit ñu ñuul quoi. Dañ leen di torturer ci benn côté boo xam ne di leen xor ñooñal, di leen def loo xam ne vraiment danga naan lii nu mu mën a nekkee. Xanaa lii ci wàllu diplomatie, est-ce que ñi ngi dox dëgg-dëgg? Est-ce que ñi ngi xam dëgg-dëgg dëgg li ñuy def sunu mbokki sénégalais yi? Lu baree baree bari yoo xam ne mi ngi xew. Kon nag lu mel nii bu amee fële ca Dubaï, dafay doon loo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla laaj na am njàngat mu xóot. Yaakaar naa ne nag lu mel nii, yaakaar naa ne nekkul loo xam ne ni nekkul lu sérieux ba maanaam ñu mën koy gis nii ci internet bi nii rek, yenn activités yi di ci wax guddi ak bëccëg. Yaakaar naa ne yenn responsable yi ak ñi nga xam ne ni man jàpp naa ni seen baat, wax dëgg Yàlla, nit ñi dañ koy déglu, te wax dëgg Yàlla seen kàddu dafay am solo. Yaakaar naa ne yu mel ni bu ñu ko gisee, ñoom nan lañ ci war a taxawee dëgg-dëgg. Bu ñu demee ba ni lii doomu aadama moo koy def, te rawatina ñu ni ay jullit ñoo koy def, ndax naar yi moom bari na ñoo xam boo waxee dañ naan la ay jullit lañ. Waaw, naar sax li nga xamee ne foofu la fi mu la gën a mën a humilier sax mooy naar ci doppooram benn, ndax dof na genn dof goo xam ne nii bala mu lay humilier dafa day ànd ak dofte goo xam ne dafay mel da nga naan kii dafa réew wala maanaam lu ko dal. Naar da ngay ànd ak moom dugg ci jàkka, jullee ndoog moom, bokk benn sàppe, yaa ngi dégg de, ngeen julli ba génn, kenn ku nekk ñaan génn. Bu ngeen génnee mu lay laaj ba xam muslim nga wala doo muslim. Foo mos a gis loolu ci koo xam ne nit la wala du nit? Yow yaa ngi bokk ak kii dugg ci jàkk ji, bokk benn moom sàppe, ngeen julli ba.